L'expérience fera face à la jeunesse. Mbokk yi, mi ngi noonu, Assane Ndiaye la ñu fiy àndal ak waa Bawol Production jëm Arène nationale le 3 juillet. Drapeau Pape Abdou Fall, le grand promoteur. Grand combat bi war a dox ci diggante Kéwél bu Bawol war a jàkkaarloo ak le professeur de Lansar, Tidiane Faye. Mbokk yi, ci bés boobu Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Tek Choc dina fa jàkkaarloo ak Caatu Montagne ak yeneeni sept combat espoir yu war a am ci bés boobu. Waaye nag maa ngi leen di yëgal ni bésu le 3 juillet, face à face bu mag dina am ci diggante Ambulance bu Thiès ak Youssou Ndour bu Balla Gaye. Entrée bi ñaata la? Assane ni dama koy yombal rek, 2000 laa koy def, 3000 ak 5000 francs. Ciy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ak ñoo mën bés.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Le 17 juillet, derby Pikine Parcelles day ñëwaat rek. Bu njëkk derby Fass Pikine la woon, waaye léegi derby bi mu gën a saf saf mooy Parcelles ak Pikine. Le 17 juillet, Dame Souguer numéro 2, écurie Rock Énergie, war a jàkkaarloo ak Pokola bu écurie Falaye Baldé. Fouta Production tëgg ko. Ñu ñëw fi fekk ki nga xamante ne moom moo di Jacques, moom moo di Pokola, fas yéene waxtaan ak moom ci wàccaayu combat bi. Dama leen nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Pikine fii ma dëkk. Waaw, di nuyu suñu coach yi, ku si mel ne Fallou, waaw, Zil Balde, di nuyu waa salle bi ñoom ñëpp, ñoom Sondel. Waaw, di nuyu sama gaay yëpp, waaw, mbër yi, ñoom Badara, ñoom Boy Zil, waaw, yaa ma gën a xam, ñoom Souleymane, ñoom Bakar Balde, ñoom Zoxob Jibi Gueye. Waaw, ñu ngi si préparation combat yi rek. Waaw, xam nga bis la moom, mais du nekkul bis bu ñu jaaxal moom. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ñaata combat nga bëreegul?
Man def naa cinq combats, su ma jubul xaw ma six.
Ñaata combat rek ma xam, six wala cinq.
Nit rek ñoo ma daan.
Nga daan ñaata nit?
Daan naa quatre personnes.
Kon def nga six combat.
Waaw.
Kan ak kan nga daan?
Maa daan kii waay, fu ma koy fàtte, daan kii Sa Ñambur numéro 2. Après ma daan Boy Molon. Après ma daan kii Papa Kane numéro 2, après am Sita.
Am Sita.
Waaw.
Ñaari defet yi kan ak kan?
Giri bu Malika ak Bébé Guy gi.
Ak Bébé Guy gi.
Waaw.
Six combats, six victoires, six, quatre victoires, deux défaites. Nga war a bëri le 17 juillet sa diggante ak Dame Souguer numéro 2 bu écurie Rock Énergie. Ndax xam nga Dame Souguer bu baax a baax?
Dame Souguer xam naa ko nii rek, adversaire yi xam naa ko nii kay, xam naa ko nii rek, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm rek ba mu ñëw si jour bi rek, waaw, ma jàpp ko daan ko. Waaw.
Xam nga ko ci njàmbaar ak mën a bëre.
Xam naa ko ci njàmbaaram, mën a bëre, man léppam xam naa ko bu baax. 30 secondes laa ko may. Waaw.
Bu ñëwul ci 30 secondes.
Bu ñëwul ci 30 secondes, ma jàpp ko daan ko ci 30 secondes.
Ah, loolu de phénomène bu bees la.
30 secondes laa ko may. Bu ñëwul ci 30 secondes, ma jàpp ko ci 30 secondes daan ko. Man ak
Ñoom ñooy borom 30.
Ñoom moom 30 secondes.
Ñoom.
Ñoo ko moom.
Ah non, moom leen ko ngeen ko moom.
Ñoom ñoo ko moom, fédération bi lañ bëgg a tas.
Fédération Parcelles.
Waaw. Fédération bi lañ bëgg a tas.
Pourtant day am na ku ne li leen metti ci làmb yëpp, yéen waa Pikine, waa Parcelles leen ko teg.
Waaw, moo ñu ko teg de, wax dëgg Yàlla, mais moom dañuy xam ne qualité yi bokkul rek, qualité yi ñu doon am ak qualité yi ñu am ñoom. Ñoom waa Rock Énergie nañu xam ne bokkuñ rek, qualité yi ñu doon bëre ak qualité bi bokkul. Pokola nga wax, Fallaye mooy maamam.
Waaw.
Zil Balde mooy nijaayam.
Waaw.
Paate Balde mooy nijaayam, Ama Baldé mooy nijaayam. Ma doon si mbër si sama côté papa, doon ko sama côté yaay.
Soo bëree mbër nga, soo bëriwul
Su ma bëreewul mbër la, su ma bëreewul mbër la. Kooku du dara, kooku ba ma koy fekk mbapat ñu may bind luur, moom muy bind lese, du tey sax.
Dame Souguer.
Te moo magoon fuuf. Barki Yàlla.
Kon yaa gën a nekk jàmbaar.
Maa gën a nekk jàmbaar fuuf. Lu may def mbapat du ko def mbapat. Yàgg nañ fekk fekkante ay mbapat, premier tour lay yem. Damay sori bokk si xaalis bi. Billaay wallaay taalaay.
Foo dem naru moom mun la paas.
Maa ko mën fuuf. Lu ma ko waxoon signature bi arène nationale sa kanam, maa ko mën mille fois. Maa ko mën mille fois.
Foo teg ni yaa mën Dame Souguer?
Ba maa ko mën. Dama ko mën. Dama ko mën mille fois. Foofu ñi ma fa mën a bëri parcelle, ñi ma fa mën a bëri nekkul moom sax, mais ñi ma fa mën a bëri. Ñoo xam ne nii ñi ma fa mën dafa bëri. Nekkul Ñi ma fa mën ñoom si parcelle, waxuma la Dame Souguer de, moom sax moom du dara, mais moom ñi ma fa mën si parcelle moo bëri.
moom man yow wala yow ñu ngi fa mën.
Ñoo xam ne fu ma leen jàppee dama leen ngaakaloo, waaye du loolu dafa bëri. Waxuma la moom de, ñi ma fa mën dafa bëri. Billaay Lamine. Lamine, ñun dañuy teg coono. Lamine, ñun dañuy teg coono. Ñun dañuy entraîné loo comme mbaam. Ñun jëluñu làmb li teg ko si wax. Ñun dañuy teg coono. Ñun dañuy entraîné loo. Billaay wallaay taalaay, ñun dañuy entraîné loo. Ñun suñ bët daa am fuñ ko visé. Làmb nag nii la rek.
Koo gis si nii lay si koo gis si nii lay tàmbalee. Mais suñ bés da nga ko visé. Billaay.
Mu war nekk sa premier grand combat, te gis nañ sa combat yi day am xeex bu méttee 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 méttee. Parfois nga dóor ba adversaire bi di bëgg a dee, waaye parfois yow ñu dóor la ba ngay bëgg a dee.
Waaw.
Le 17 juillet, lan nga fas yéene? Dóor ba muy bëgg a dee nga daan, wala nga bëgg a ñëw wane sa bopp ci biir bëri?
Le 17 juillet daal, naa la xamal leen daal, kuy dem guerre daal da nga yóbbaale lépp. Lépp laa yóbbaale, xamuma lan laa fay fekk. Lépp laa yóbbaale, xaw ma lan laa fay fekk. Wax dëgg Yàlla, moom sax mun na bañ a ñëw.
Man na bañ a ñëw.
Mun na sax bañ a ñëw.
Stade.
Stade lépp a ngi si. Munul gaañu, man munuma gaañu.
Déet, moom koy nañ ko fekk.
Non, waaw, mu ngi noonu nag, moo tax ma ne la lépp laay indaale, lépp laay waajal. Moom kay moom na pare si bépp côté boo xam ne lépp bëre dóor lañ wax, waxuñu bëre simple. Bëre dóor, man bëre dóor laay def, def ma bëre simple de. Bëre dóor laay def de, def ma bëre simple bi ma mu xam loolu, fu mu mënti fekk naa ko fekk. Lu ma la waxoon si làmb yi, jour arène nationale, maay duy stade bi, maay animé, maay fecc, maay neexal stade bi.
Maay xeex.
Maay xeex, maay def lépp.
Kon arbitre moom bu sifflé amul round d'observation da
Man da nga ma sama combat yëpp yaa ko interrogé. Da nga ma mës a gis ma arrière. Da nga ma mës a gis ma arrière.
Mais damay ragal nga arrière Dame Souguer, parce que nag dara suut ëpp la.
Am sita moo ma sutoon ëpp ma fuuf, te ba may bëreeg am sita tollu ma woon nii, te si diggante bi Yàlla def na jàmm, màgg naa. Kon loolu sama problème, man ay poids lourd laay at laay kontaagal. Ku si mel ne ay Badara Bakar Balde, ay Zoxob Balde, man ñooñ laay kontaagal. Moo tax faale ma poids lourd, man niñ ma tàggatee, man xam la laa gëm. Xool ma man loo mënti toll, bu jour arbitre bi soufflé, xool ma sa cadre, man li ma liggéey laa gëm. Man li ma liggéey laa gëm.
Waaye gëm ngeen daal li leen métti yëpp waa Parcelles leen ko teg, te le 17 juillet dina jeex.
Lu ñu métti yëpp ñoom ñooy affaire bi day tourné ko ñëw rek, fi leen booy ñaa jàpp jeexal leen ñoom ñëpp. Bul la.
Parcelle kay booy ñaa jeexalu leen, kum fa daan?
Jeexal na leen.
Kum fa daan?
Daan na fa Garga Mbossé, Dolf. Su ma juumul, xaw ma ak Super Jamono, xaw ma ak kan.
Non, bëriwul ak
Ama mu ngi nii, ñaata nit la daan Parcelle? Kon mu ngi noonu, affaire bi day tourné rek.
Kon ñoo ëppoo vent instant.
Waa ji nekk foofu di wax.
Kan la?
Waa ji nekk di wax.
Kan la?
Boo demee nga yóbbante ko, muy nekk foofu naan ko lekk avance bu jàmbur, na ñëw bëreeg booy bi moo gën muy nekk foofu di wax.
Kan la?
Du ma ko tudd, dafa soxor, moo tax du ma ko tudd.
Xaw ma ki ngay wax de.
Na ñëw bëreeg booy bi moo gën li muy def nii. Lu mu ñeexal ñu ngi koy nax de, ñun mënuñu pees, na ñëw bëreeg booy bi moo gën.
Man de xaw ma ki ngay wax.
Xaw ma, man du ma ko tudd, kooku man dama tayal.
Kan lay wax Médoune?
Du ma ko tudd. Na ñëw bëre moo gën. Na ñëw bëre.
Yow te nga wax sa combat bi.
Sama combat bi lii du combat Lamine. Lamine kii Dame Souguer.
Sa lanc bi.
Kii maa ko mën, wanaa su naa ko. Kooku bisaab la. Bisaab la, day yëbbu. Waaye man kooku dinaa bëre ak moom sa combat yi yàgg, ñeneen adversaire di ma si jaaree di ma yab wala di ma ñeme. Ma koy foxos joxos xooli leneen. Nekkaa si leneen di ñaanal Zoxob Balde combat moo Papa Boy Djiné, Yàlla may ko si ndam lu gaaw.
Moom nag moom combat.
Loolu du combat. Bal di wax loolu du combat.
Combat la, combat.
Loolu du combat, sëñ bi.
Combat la kay.
Billaay, loolu du combat.
Gaynde mer la fanaanoo de.
Nar a gis rek ñu bëriloo mbër ba làmmiñ bi wadd, xam nga mosoo gis mbër mu wan na làmmiñam si làmb, nar naa am nag jour boobu.
Non, kee gaynde la te mer la fanaanoo.
Gaynde waaye nga ma gaynde muus la nga ma gaynde ay gaynde ay ba bu gaynde fa la mën a nekkee gaynde ñun waaye yow.
Gaynde la kii ci wàllu dëkk.
Géej waay ban?
Gunaas.
Gunaas bi. Papa Boy Djiné xam na ni Sokh ba ko mën, moom daa am lu mu si bëgg rek. Combat coow la si bëgg rek, mais Sokh ba ko mën. Barki Yàlla mbaa ñun Lamine, ñun foowuñu foowluwuñu, ñun foowuñu foowluwuñu.
Wuyul Médoune.
Mu ne.
Médoune la wax.
Waaw, Serigne Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye sama xarit la, bul ko jege, bul ko.
Ndeye Gueye moom wax dëgg Yàlla ñun suñu xarit la, suñu lépp la, mais làmb la rek, bu jeexee jeex na. Waaw, bu jeexee jeex na, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Ah waaye boo bëggee xeeb jëkkëram di naan moo kii du combat, mais ragal nga juum de. Man juum te damay ragal mu sonal la ren de.
Baye Fall, xanaa doo ma dégg li ma la Zoxob chaque samedi ak dimanche Zoxob day dem àll ba sax ñu koy woo di ko nam naan ko dañ laa namm ñibbisil.
Ndax bëre.
Ndax bëree moo ñu gën a bëgg bëree ñun ñëpp. Day dem àll ba sax ñu koy woo mu naa la ñibbisil. Man su ma sangoon nii ba jeex nga romb ma ne ma kaa ñu bëre, dama la waay jugal fii waaye dama laa tal. Mais Zoxob bu sangoon barki sëñ Bamba romb la boo nekk kaa ñu bëre mu ne la na ko dal. Billaay wallaay taalaay, bokkuñu sax xeetu qualité yi sax ñoo bokkul. Zoxob dañ ko war a jox ñu si kaw.
Mais buñ xeexee, est-ce que Papa Boy Djiné du ci ëpp sens ci
Papa Boy Djiné xeexu jugal fii lay jige, bul ma laal sànni ay laaw ngaan may kii, bul ma laal xeexu jóge fii, xeexu jugal fii lay xeex, xeexu jugal fii bul ma tuuse, mooy xeexu jugal fii lay xeex ngaan ma bul ma kii, xeexu bul ma laal.
Seetaanoo moom Nokia.
Kuy Nokia?
Nokia bu bari joon.
Waaye yow Nokia Waaye ñooñu nga may wax, sama mbokk bool bool yi nga may wax.
Yaraax bu bawal.
Waaye ñoonu loolu du Thiès.
Mais Jacob Balde ak Papa Boy Djiné sax bokkuñu, Lamine.
Du combat.
Billaay du combat.
Aywa, kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo ak le 17 juillet? Ban genre mobilisation nga war a def? Parce que arène baa ngi nii, sa premier grand combat la. Soo mobilisé wul, da nga demaat dellu ci préliminaire yi.
Lan moo tax may dellu si préliminaire yi?
Waaw, kon nga mobiliser rek.
Préliminaire yi du ma si dellu, dama leen di gaañ ñoom ñëpp. Barki sëñ Bamba. Billaay, le 17 juillet da ngeen musul gis loolu, mus a gis. Stade bi dina neex, dina yëngu. Waaw, du nuyu ñëpp nag, maa ngi nuyu à passage waa Pàcc Lambaay, sama mbokk bool bool yi. Maa leen nuyu bu baax a baax. Waa di ñaanal bool bool, képp bool bool bu nekk si àdduna maa lay nuyu. Di nuyu sama benn mag bu nekk Pàcc, bu nekk fay de Touba marché Ocass, ñu koy wax Mamor. Maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama papa tamit Pambaay, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu waa Pikine bu baax a baax a wax. Waaw, di si woo bis bi. Waaw, waa Pikine gi yëpp, ku si mel ne waa Bopp Coor, waa Kaku, waa Raas, waa Curuba. Maa ngi si woo sama boy yi nekk sixième sas côté arène nationale bi, ñoom ñëpp maa leen di woo si làmb ji quoi, ndax làmb ji wax dëgg yàlla daf ñu jaral. Dame Sène numéro 2 moom lu ma koy wax bëriwul. Jël na avance bi, waaw, am na fu mu ko teg, te fu mu ko teg noonu foofu du làmb. Fu mu ko teg foofu du làmb. Làmb da ngay entraîner, mais doo wër di kalaame si dëkk bi. Da ngay entraîner, fu mu ko teg du làmb. Billaay wallaay taalaay, di ko ñaanal jàmm nag. Waaw, di ñaanal suñu équipe bi tamit, yàlla na fi yàlla def jàmm. Waaw, ndax ñun ñëpp ay borom baax la, ñun ñëpp ku si am combat da nga siy sonn. Waaw, ndax loolu mooy nit quoi. Wax dëgg yàlla, di la nuyu yow tamit. Waa di jégalu si déplacement bi nag. Yaa ma gën a xam.
L'expérience fera face à la jeunesse. Mbokk yi, mi ngi noonu, Assane Ndiaye la ñu fiy àndal ak waa Bawol Production jëm arène nationale le 3 juillet. Drapeau Pape Abdou Fall, le grand promoteur. Grand combat bi war a dox ci diggante Kéwél bu Bawol war a jàkkaarloo ak le professeur de Lansar Tidiane Faye. Mbokk yi, ci bés boobu Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Tek Choc dina fa jàkkaarloo ak Caatu Montagne ak yeneeni sept combat espoir yu war a am ci bés boobu. Waaye nag maa ngi leen di yëgal ni bésu le 3 juillet, face à face bu mag dina am ci diggante Ambulance bu Thiès ak Youssou Ndour bu Balla Gaye. Entrée bi ñaata la? Assane ni dama koy yombal rek, 2000 laa koy def, 3000 ak 5000 francs. Ciy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, ak ñoo mën bés.